Jàmm mbokk internet yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy teewlu ci seen chaîne YouTube bi di IYAT TV, di leen di wax woy leen di abonné te ngeen di bës cloche de notification bi. Ñu dikkaat ak yéen ci li nga xam ne rek moom mooy jàngat yi. Mën nañ ne bile yoon gis nañ nag ñaari dialogue yu nga xam ne rek mën nañ ne daal di nañ leen di commencé ndoo, muy dialogue bi nga xam ne rek kii di président de la République Macky Sall daal dina koy woote, ak dialogue bi nga xam ne rek ñii di opposition bi daal di nañu koy woote, muy dialogue bu nga xam ne rek dañ ko war a amal ak ñi nga xam ne ñoom ñooy peuple bi. Wante kat am ay mbir yu baree bari yu nga xam ne rek daal dina si jot a xew ci dialogue yooyee nag lañ fas yéenee dingaat ak jàngat yu nga xam ne rek yu yàlla. Dañ koy doore ak dialogue bi nga xam ne rek opposition bi war nañ koo amal niki tey te muy F24. Ñoom ñii, bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar nekkat kii di Guy Marius Sagna, mën nañ ne daal dinay jot a xam ne que kat moom dina daal di ànd ak ay gàngooram dem ba fi nga xam ne rek moom mooy cité kër góor gi, jëli kii di président Ousmane Sonko pour nag mu fas yéenee dikk ci dialogue bi. Loolee nag nar a jur li nga xam ne moom mooy problème ak ay coow. Li ko waral du lenn lu dul gis nañ que ne kat Ousmane Sonko jamono yi ñu toll nii mën nañu résidence surveillée la nekk, donte le sax loolee nekkul lu nga xam ne rek lu am la à 100%, mais nag noonee lañ ko mën a tuddee, ndaxte dem barricade fi nga xam ne moom mooy këram ci lu nga xam ne rek mën nañ ne tegewul fenn, moom lañ daal di nemmeeku. Kon nag ñii nga xam ne ñoom ñooy waa Yewwi Askan Wi, bu ñu bëggee forcer dem kenekat dañuy jëli ji président Ousmane Sonko yóbbu ko fi nga xam ne rek moom mooy dialogue bi nga xam ne rek war nañ koo am ak peuple bi, mbaa takk der yi duñ daal di naax saay ci seen kaw. Kon nag mën nañu xeex moo fa nar a am rek, ndaxte ñoom xalaatuñ jamono bii ñu toll nii di bàyyi kii di Ousmane Sonko muy génn. Loolee sax mën nañu moom moo waraloon niki démb ñii nga xam ne rek ñoom ñooy député yu Yewwi Askan Wi amaloon li nga xam ne rek moom mooy réunion d'urgence bu nga xam ne rek mën nañu waxtaane nañ sa ay poñ yu baree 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 bari. Te poñ yooyee ñu waxtaane woon, li ko waral nag du lenn lu dul naka la ñuy def ba suñ dialogue bi daal di réussir. Gannaaw nag gis nañ ñeneen ñu nga xam ne ci beneen côté ñi ngi woote woo beneen dialogue. Mbir mu gën a doy waar nag, te tamit mën nañ sax nekk lu nga xam ne lu tey xel la, di kii nga xam ne rek moom mooy Barthélémy Dias mi fi waxoon ne day dem wuyu ji dialogue toog ak ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall. Donte le bi mu ko waxee ñu baree bari ànduñu woon ak moom, wante kat dañoo dem ba dernière minute ñu gis ne moom mii di Barth daal dinay changer position, nekkat du dem wuyu ji dialogue bu président Macky Sall. Comme que nag du wuyu ji Macky Sall, kan lay wuyu ji jamono yi ñu toll nii? Ñu baree bari nekkat kon dina dem si dialogue opposition bi nga xam ne rek mën nañ ne moom it F24 organisé ko moo war a commencé niki tey. Kon nag problème yaa ngay démarrer. Moom mii di Guy Marius Sagna sax mën nañ ne niki démb gis nañ ay doomi aadama yu nga xam ne jàpp nañ leen, yu doon wax que kat dañoo demoon pour attaquer ko, taal li nga xam ne moom mooy këram, ba taxoon sax mu génn sànniwaale na tamit ay trac ki nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko. Beneen dialogue bi nga xam ne nag ñu baree bari ne woon duñ sa dem, am yenn ci ay doomi aadama yu ne pare nañ pour dem bokk ci dialogue boobee, muy dialogue bi nga xam ne président de la République mi ngi koy amal. Ay poñ yu nga xam ne rek mën nañ ne war nañ ko fa waxtaane, muy tolluwaayu réew mi, injustice mën nañ ne jamono bii ñu toll nii nekk li nga xam ne ñi ngi koy xaar ci ñi nga xam ne ñoom nee nañ danañ wuy ji kii di président Macky Sall ci dialogue boobee. Ñu waroon kaa ubbi sax niki démb, daal di koy fomm ba tey ci talaata ci àllarba ji nga xam ne rek moom lañ ko daal di commencé. Mbir mi nag mën nañ ne mu war a démarrer ci waxtaan bi nga xam ne rek kii di président war na koo amal ak ñi nga xam ne rek ñoom ñooy ay opposant ak ñi nga xam ne rek ay leader lañ ci doxinu réew mi ak ci tolluwaayu réew mi. Lu ci mënti am ak lu ci mënti xew tamit, dañuy gëm kenekat dialogue boobee bari na ñu nga xam ne buñ sa demee ñàkk pexe moom moo tax ku ci mel ne président bii di Khalifa Sall nga xam ne nag ñu baree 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 bari daal dinañuy jàpp que ne kat intérêt moom moo tax mu ne dina dem wuyu ji ci dialogue bi. Te intérêt boobee mën nañu moom fésal na ko sax, ndaxte xamle na ne que kat moom dina dem, ndaxte waa Yewwi Askan Wi li tax demuñu seen intérêt la. Kon nag man bu fekkente ne déw ma tamit damay dem, sama intérêt moom moo tax may dem. Kon nag ku ci nekk sa intérêt ngay xool.
Wante nag bi nga xam ne moom moo war a nekk point fort bi nga xam ne moom la ñu war a souligner ba Sénégalais yëpp daal di koy dégg, te muy lu dellu ci wàllu troisième mandat bi, mën nañ ne war naa daal di jolli ci ñaari côté yëpp, muy waa F24 ak ci opposition bi ak ñi nga xam ne rek ñoom ñoo yor parti au pouvoir. Ndaxte kat bu ñu fàtte ne parti au pouvoir jamono yi ñu toll nii li ñuy lewal du lenn lu dul troisième mandat ak seen candidat bi di président de la République. Wante kat ba tey kenn ñemewu kaa tudd. Ñi nga xam ne nag ñoom mooy waa F24, mën nañ ne ñoom sax seen ndaje mi ñu amal niki tey la ca gën a fës moom mooy non à la troisième mandat, ndaxte kat dañ ko fiy tere. Mbir mi ni mel nag mën nañ ne jamono yi ñu toll nii nekk li nga xam ne rek lu fës a fës loolu la ci làngu politique gi. Boole kooku jamono bii ñu toll nii kii nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko nekk ci ay xat-xat, nekk ci ay jafe-jafe, jafe-jafe yu nga xam ne sax mën nañ ne mën naa tax mu daal di amal gàllankoor ci diggante ak élection 2024 yi nga xam ne rek moom la ñu dëgmal. Donte le nag liñ bëgg jamono bii ñu toll nii moom mooy gannaaw dossier bii nga xam ne rek daal dinañu koy tijji, muy dossier am ak kii di Adji Sarr, te ku nekk xam na ne suba mooy dernier réglage yi nga xam ne rek kii di juge war na ko daal di def jëmale ko nag ci seen diggante ñoom ñaar. Moom mii di Ousmane Sonko nag ñu baree bari di ko xaar pour mu dem daal di wuyu ji. Est-ce que nag ay daan dinañ ko teg ci kawam? Bu ñu fàtte ne kat ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ay témoins yu nga xam ne rek ñoom ñoo waroon a mën a dugal kii di président Ousmane Sonko, ñoom ñëpp dañ ko daal di setal ba mu set wecci. Mën nañ ne kat ñi ko chargé bari wuñ loolu. Loolu nag tax na tey dossier bi ñu baree bari am xel mu rafet que ne kat nekkul dossier bu nga xam ne rek kenn mën na see tëj kii di président Ousmane Sonko, donte le ñi nga xam ne rek ñoom ñooy ay farandoom ci li nga xam ne moom mooy géewu politique bi, wala sax ay adversaire am lañ leen mën a daal di dippee. Ñoom loolee la ñuy xaar te muy ñu fexe ba daal di koy tëj, wala tamit ñu daal di gàkkal li nga xam ne moom mooy PV bi, pour nag ñu daal di mën a gàllankoor, xajamal, tilimal li nga xam ne rek moom mooy participation ci élection 2024 yi nga xam ne rek moom la ñu dëgmal. Wante kat sénégalais yi ñoom it ne duñ ko seetaan, tax nag ñoom ñëpp rek niki tey ñu fas yéenee daal di màbbu jubal utali fi nga xam ne rek moom mooy cité kër góor gi, nekkat duñu seetaan ñuy toroxal kii di seen leader depuis 3 fan ñu tënk ko ci benn place, mel na ku nga xam ne da ngaa nekk ab prisonnier. Loolee kat dafa war a dakk te tamit dafa war a doy. Kon nag àndandoo la dox yox la dem jëli ji ki nga xam ne rek moom mooy seen leader, génnee ko foofee mu nekk ci résidence surveillée ba, daal di koy yóbbu nag mu fas yéenee janoo jàkkaarloo ak sénégalais yi nga xam ne rek dañoo bëggante ak moom te tamit muy bëgg bu dëgër piir. Loole nekkoon li nga xam ne rek lu gënoon a fës la ci jàngat bi nga xam ne rek indiloon nañ leen ko niki tey ci seen chaîne YouTube bi di IYAT TV. Di leen di ñaan nag ngeen di wéy di abonné te ngeen di bës cloche de notification bi. Jaa ngeen jëf.